وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jataay bii nga xam ne ñu ngi tudde yoon wi, muy jataay boo xam ne dañ ciy waxtaane rek, di ci leebirante ci li nga xam ne moom la ñu soq, moom la ñu séq, bokk ko, muy yoon wi nga xam ne ci la ñuy dox, di yoonu Yàlla. Ñu tolloon nag ci di wax yu bare bari yoo xam ni sëriñ bi nam ko doon jàngale ak nam ko doon waxee ak nun tey niñ koy dunde dafa wuute. Waxoon nañ ci lu mel ne wut ab sëriñ masalan, ni ñu ko sëñ bi jàngale ak niñ koy defee tey. Waxoon nañ itam ci lu aju ci xam-xam, niñ ko déggee tey ak niñ ciy doxe ak lañ ci sëñ bi digaloon. Wax nañ itam ci lu aju ci jaamu Yàlla, sunu digganteeg moom ak li ci sëñ bi digle woon. Tey nag loolu rek la ñuy mottali, ñëw wax ci beneen poñ boo xam ne moom it sax xëy na bu dee lu mel ne murid yi ci lañ gën a góorgóorlu, muy liggéey. Liggéey, xam ngeen ni lu Sëñ Tuubaa fonkoon loon, lu mu farataaloon itam la, da ko defoon farata. Dafa wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xëyri wahami. Mooy sàkk lu lew farata la, farata la ci bépp jullit, waxuma la ak nag murit. Kon poñ boobu bu am solo la war doon ci dunduk murit yi. Dëgg la, murit yaa ngi ci góorgóorlu, waaye bu ñu seetloo moom it bari na nun ci doxee noo xam ne wuute naag njubug sëñ bi. Sëñ boo seetloo baat bi li mu wax talabul xalaal mooy sàkku lu lew. Tey nag da ngay seet lu bare bari ñoo xam ni liggéey yi ñuy liggéeyee duñ ca seet lew na wala lewut, lislaam gërëm na ko wala gërëmu ko. Lañuy seet rek mooy ndax am na xaalis wala amul xaalis. Ba tax na ñi ëpp ci nun tey liggéeyee ñi def riba da cee dugg wala ñu jëflanteeg riba, te loolu sikk la ci ab murit. Murit du jëfandikoo riba, du jëfandikoo lenn lu xaraam, waxoon nañ ko ci li weesu. Kon Sëñ Tuubaa lim nu digal dafa leer, mooy liggéey boo xam ni nee na farata la, waaye nag na nekk ci kaw ngay sàkk lu lew, wa talabul xalaali. Loolu sax da koo digle ay yoon, wax na ne wajtahidu fi talabil xalaali, na ngeen ci farlu. Kon da koo digle. Ñu bari ci nun nag tey yeneen yoon lu mel ne tey, maanaam am na ñenn ci nun ñoo xam ni tey boo seetloo fas ñu yéene liggéey, seen yitte mooy aj seen bopp ci kaw ñeneen nit, ñu leen di yóbbaale ci lépp. Loolu nag ñenn ñi sax dañ ko jàpp ne ak wakkiirlu la, ak nekk ci da nga am lu baax bëtaloo liggéey. Fekk Sëñ Tuubaa itam daan wax ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin yan injali. Dafa wax ne bàyyi liggéey ba noppi nag da nga am ne da ngay wakkiirlu ci Yàlla subhaanahu wa taala, te sa xel ak sa xol nekk ci li nekk ci loxi nit ñi. Waxtu na ngay xaar ku la indil dara ak ku la jox dara ak ku la dimbali, ku la joxul nga mere ko, jàpp ne daa gëmut sëñ bi wala daa fonkut sëñ bi wala taalibeem amut solo.
Ngir lim la joxut yow. Doxin woowu nag sëñ bi di wax ne loolu fi'lu xumrin, maanaam ko xel ma neexut moo koy def, ku desee di mbaa koo xam ne xel mi neexut mu rek mooy def loolu. Ndax wakkiirlu ak fàggalu lew maanaam jotewuñ dara, ñaar yu ànd lañ, yu dëppoo lañ, yu méngoo lañ. Moom la sëñ bi wax ne wa'lam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku daa itlaafi. Maanaam fàggulu lew moo ak wakkiirlu ci Yàlla benn lañ. Ndax fi ne boo demee ca marché ba di jaay wala ngay def métier mu mën di doon, fi mu ne métier moomu du cee génn ni moo ci la wërsëg, maanaam ci la wërsëg di jóge, wërsëg Yàllaa ko yor. Waaye nag bu métier mii nii wala commerce bii ngay def nii jumtukaay la ci maanaam wërsëg dikkal la. Ndax lépp loo def ba am dara rek am na ko def lu gën a néew loolu, am lu ko ëpp, am na koo xam ni def na lu ëpp li nga def te amul li nga am. Kon wërsëg Yàlla moo koy séddale, waaye da ko wutal nag ay sabab. Mooy dafa am fu muy jaar, fi muy jaar mooy Yàlla dafa bëgg nga yëngatu, boo yëngatoo nag mu wërsëgal la jaarale ko ci biir yëngatu boobu. Kon wakkiirlu ak liggéey ñaar yooyu benn lañ, duñ tàqali ko mukk. Bu dee kon li gën a mat li nga xam ne war nañ ko moytu ñun ñëpp mooy liggéey yi ñuy def nii ak lu mën a xew nag ñu fexe ba la ñuy liggéey lew. Loolu lépp danañ ci ñëw ci gën a yaatal, waaye lekk loo xam ne lewut loolu Sëñ Tuubaa da ko daan moytuloo mbooleem ku mas a nekkal. Ba tax na boo gisee ñi mu doon digal ay liggéey, ku mel ne borom Daaru Muxti mën na ci jël misaal, liggéey bi mu ko digaloon mooy mbay. Wax ko ne ko wa fi zar'i ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fiihi imaadu diini lil xurri wal abdi. Mooy mbay la ko digal, ay bayit yu ba ay yeneen i bayit a nga ca, waaye da ko wax ne ko na nga fexe ba fonk mbay te xam ne ci la ruuxu mbindeef yi ne. Mbay moom la àdduna sépp dundee. Adduna bi li muy yaatu yaatu, xeeti lekk yi li muy bari bari, fi ne génnut lu ñu bay. Xanaa la koy rax mooy jur gi ak seeni soow ak seen yàpp yi nu Yàlla xewal. Te mbay yow da nga wut sa jiwu mu lew ci yow, nga dem dugal ko ci suuf si nes tuut mu génne. Loolu xam nga dara ci jëflante boo xam ne day indi sikk du ci am, mu gën a mucc, gën a néew lor, gën a néew jëflante boo xam ne riba da cee tàbbi. Moo tax sëñ bi digaloon ko ko. Waaye yeneen xeeti liggéey yi dagan yépp it sëñ bi digle na ko. Sëñ Tuubaa moom lam doon moytuloo nit ñi rek mooy lekk lu lewut. Te xam ngeen ne jamono ji ñu toll riba dafa yomb, riba dafa yomb. Ci misaal, yow bari na ñoo xam ne fi ne bërëb yi ñuy liggéeyee, boo leen seetloo te tey dañ leen di wax ne yow 8 heures de temps nga war a liggéey, yow nga fexe ba li ngay liggéey par bis du mat 4 heures de temps, nekk ci sa bopp mbaa nga déclarer ay ngant wala ay feebar wala ay yoo xam ni dangay fexe rek bu bañ a nekk ci liggéey bi. Loolu kon rawatina ñi nga xam ne ñooy liggéey ak état, loolu da leen dal lu bare bare bare, yal na Yàlla musal ci lu mel noonu. Kon loolu it mooy tax yow li nga xam ne daa am lu ñu la war a, daa am lu ñu lay jox, yow nga war la am loo war a def. Ñoom li ñu lay jox ñu ngi la koy jox, waaye yow li nga war a def defoo ko. Loolu liggéey la boo xam ni jëflante la boo xam ni du lu dagan. Ab jullit bu séqee ab liggéey keneen la ko ca war da ko war a def, wër caa manqué dara, mooy tax lañ lay jox mën a lew ci yow. Nekk noonu gis nga ñoo xam ne masalan ni ko Sëñ Tuubaa waxee diine lañ defu liggéey, nga xam ne dañuy waxtaan masalan ci Sëñ Tuubaa di ca am dara, wala ñuy waxtaan ci diine ji di ca am dara, waaye day mujj sëñ bi dootu leen ñor, diine ji dootu leen ñor, la ñuy am rek moo leen di ñor, ñuy seet nan la ñuy fexe ba nit ñi jox leen dara. Loolu mooy indi ñuy wax ay wax yoo xam ne nit ñi rek la ñuy dàkk seen bànneex. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daa aaye, yooyu yëpp xeeti jëflante yooyu yëpp. Dana wax ne wa aklu maali naasi duna tiibi nafsin yu addi nafsa li taadibi kal akli bi diini wa bi shafaa wa mithluha taaxiiru fi'li taa. Wax na ne nit ki nga fex ba lekk alalam ci nax ko rek, nga xam ne moom da nga ko nax rek, loolu ku ne xam na ne Ci mbugal rekk la la jëme. Yu addi nafsa li ta'dibi. Daal di koy misaal ne lekk alal ci lu teeg bakkanu ka ngay lekk alalam, da ko misaal ci lekk ci diine ak lekk ci shafaa. Loolu nag lu yaatu la. Sëñ Tuubaa dinaay misaal Cheikh Ahmadou Wudul Hasan dafa wax ci téere bi mu tudde Fathu Samil Alim min kusuufaati Cheikh al Xadim, wax ne sëñ bi dafa wax ne adduna da ko doon dàq, nee na may daw di daw ba mujj ñu ne ma taxawal, ma taxaw, adduna ñëw wër ma. Bi ma wëree nag, képp koo xam ne bëgg naa agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doog a agsi fi man. Loolu mooy Sëñ Tuubaa adduna ak alali adduna ak darajey adduna da ko wër ci wet gu ne. Sunu classe gi ñu bare bare nag dañuy tëb rek gis alal jooju ak daraja jooju mu fees seen bët, ñu yem ci loolu, nga xam duñ dem ci Sëñ Tuubaa mukk, duñu àgg ci moom. Loolu mën naa dal mbooleem ku yëngu ci yoon wi, moo xam sëriñ la, wala muy kuy waxtaan ci yoon wi, wala muy kuy jàng sax xasida sëñ bi, wala muy def lenn loo xam ne lu aj ci yoon wi la. Fi ne mën ngaa jóg rek nit ñi bëgg la ngir Sëñ Tuubaa, di la jox seen alal ngir Sëñ Tuubaa. Bu la loolu doyee nag day mujj loolu rek mooy doon sa yitte, mooy alal jooju ak daraja jooju nga xam ne yow Sëñ Tuubaa dootu day mujj dootu la ñor. Loolu nag ba tey yaa ngi ci ñag boobu nga xam ne moo wër sëñ bi muy adduna ji. Bala ngaa mën a àgg ci Sëñ Tuubaa da nga koy jéggi, boo ko jéggee nag adduna day génn sa xol, mu dëgg dëgg day njëkk a génne adduna ci xolam. Kon xeeti yooyu nga xam ne ay métier la léegi te dara dëggu na ci, danañ ci ñëwaat bu gën a yaatu. Lu mat a moytu la ci bépp murit. Sëñ Tuubaa daa wax ne nit ki bu mu dugal dara ci xolam lu xaraam. Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun. Lépp lu lënt, wax ma lu xaraam waaye lu lënt rek bu ko dugal sa biir, ndax li ngay jëf man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Am na feneen fu wax ne laa yanfahu al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Mooy su fekkee ne da ngay jëfandikoo lu xaraam, mënoo jëf lu yàlla nangu. Sa xam-xam bi nga amit bu fekkee da ngay jëfandikoo lu xaraam du la jëriñ dara fa yàlla, doo ñaanit lu yàlla nangu. Ki nga xam ne li muy lekk dëgg lewut du ñaan lu yàlla nangu, du jëf lu yàlla nangu, ak lu coowam bari bari, lu xam-xamam lu mu siiw siiw, ak luñ ko dégg dégg dégg. Moo tax lekk lu lew ab poñ la, wala nga ne farata la sax ci yoonu yàlla. Képp koo xam ne bëgg ngaa dox di murid saadix, faaw nga yittewoo lekk lu yow. Lekk lu lew nag ku ko bëgg faw nga doylu benn, ñimeeg ñàkk itam, te métier moo amit mu doyloo ko. Xam ngeen ne te itam bañ a xeeb métier. Am na ñoo xam ne rus nañoo yenn liggéey yu bare bare. Foofu sax maa ngi jëm ci masan sama classe gi nga xam ne dañ leen di tudd ak cëriñ ngir liñ askanoo ci sëñ bi wala ko aju ci sëñ bi, nga xam ne ñoom faruñu liggéey, amuñu menn métier, da ci yëpp rus nañ ko def. Loolu gis naa ne sikk la lu bare bare loo xam ne yàq na lu bare bare, ndax tey nit ñi nga xam ne ñooy ànd ak yow ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, day mujj dootu leen mën a te wax doo leen mën a wax te dëgg, ndax sa dund gépp da nga ko aj ci ñoom. Amoo métier, amoo lenn fenn fu la alal di bàyyi ko fu may ci taalibe yi nga xam ne ñoom nga àndal. Dana mujj yow nooy fexe ba alal jooju génn rek mooy doon sa yitte, waaye doo leen waxati dëgg, doo leen tegtal yoonu yàlla, doo leen tegtal lu leen di jariñ. Loolu nag sikk su rëy indi na ko ci sunu yoon wi nu nekk. Moo tax métier jombut kenn. Wut am métier di ca xëy di ca gont di ca am lu lew di ko dunde te yàlla tax, jombut kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaa wax ne maa akala ahadun taaman xayran min an yaakula min amali yadihi. Nit ki lekkut lekk gu gën gim liggéey ci loxoom mu lew ko. Gis ngeen yonente yi alayhimu salaam, fi mu ne yàlla da leen wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan. Wa'malu saalihan mooy jëf ju baax bari ngeen ko def. Li ko jëkk mooy kulu min at-tayyibaat, mooy lekk lu lew. Lekk lu lew lu dagan moom rek ngay mën a def di mën a jëf-jëf ju baax. Nit ki li muy lekk day jeexital fi ne ci ay jëfam ak ci xolam. Boo dee lekk lu lew lu ak lu baax, lu baax rek ngay jëf, say cër lu baax rek lay tàmm. Su fekkee nag li ngay lekk dara dëgganu ci, Du lu lew mënoo jëf lu baax. Yonent bi alayhi salaam daana wax ne waaye ngi nii nekk ci àll bi, dëkk ca dëkk, yaa rabbi yaa rabbi, dëkk ci jaamu Yàlla rek, di woo Yàlla, te fekk moom li muy lekk dafa xaraam, lim sol xaraam. Kooku nee na annaa yustajaabu lahu, mooy kan moo koy wuyu? Yàlla du ko wuyu mukk. Mooy lu sa jaamu Yàlla bari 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 te nga dëkk ci lekk lu xaraam, Yàlla du wuyu sa ñaan, du la nangu sa ñaan. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne daana wax ne inna min addunubi dunuban laa tukaffiruha salaatu wala sawmu wala alxajj wa yukaffiruha saayu fi talabil maisa. Am na bàkkaar yoo xam ni lenn dong moo mën a tax Yàlla jégal la ko, mooy xëy ci wut sàkk lu lew, dox ci sàkk lu lew. Waaye fi ne julli du tax Yàlla jégal la ko, koor du ko far, istigfaar yi sax du ko far. Li koy far mooy dox ci ak wër ci sàkk lu lew. Moo tax boo gisee kon ni ma ko waxee léegi, am liggéey jombut kenn. Yonente yi alayhimu salaam ñooy ñi Yàlla gën a tànn ci jaam ñi, te kenn ku ne ci ñoom boo seetloo dafa amoon métier. Ci misaal, Sayyidina Muusa ab sàmm la woon, ndax gis nga ci Alxuraan suñu borom wax ko, wax ne mook Sayyidina Shuaybu ba mu ko bëggee may doomam ja, da ko wax ne ko uridu an unkihaka ihda ibnatay haatayni ala an taajurani thamaniya xijaj fi natmamta ashran fa min indik. Gis nga kon kooku ab sàmm la woon, da doon sàmm moom Sayyidina Muusa. Sayyidina Nuux mën nañ ne ministère la doon def, wala loolu kenn métier am la, mooy yat ak defar ay gaal. Fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, loolu suñu borom wax ci Alxuraan. Seydina Ibrahima mi nga xam ne mooy Abul ambiya, yaa ngi dégg, moom it gis nga ne mook Ismaïl doomam Yàlla digaloon na leen ñu tabax kaaba gi. Kon ñoom ay maçon lañu. Wa id yarfau ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Seydina Isa am médecin la woon bu daa faj, nga xam ne wa ubriul akmaha wa labrasa wa uhyil mawta bi idnillah, mooy Yàlla ko defal xam-xam boo xam day mën a faj xeeti jàngoro yoo xam ne sax kenn mënu koon a faj ci jamonoom, mooy ku tëx ak ku lu ku amee ndox, maanaam feebaru siti ak yu demee noonu. Seydina Daawuda ak doomam ja, xam nga ne ñooñu ay attekat lañu woon. Suñu borom wax na ne wa Daawuda wa Suleymaana id yaxkumaani fil xars. Ba tey Seydina Daawuda mënees ne ab maanaam soldaar la woon, gis nga wa qatala Daawuda Jaaluuta. Wax na ne itam fi ne suñu borom wax na itam ne moom Seydina Daawuda moom la Yàlla njëkk, maanaam moom mën nañ ne sax kii la woon, tëgg, daa liggéey ci feer, defar ay mbubbi koŋ. Ñu wax ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li yuxsinakum min ba'sikum. Mooy mën na ne kon moom it tëgg la moom it Seydina Daawuda. Seydina Yuusufa gis nga moom ci jamonoom dañ ko dénkoon mbooleem lu aju ci wàllu économie ci buuru Égypte ba. Wax ne moom sax moo ne ko ij'alni ala xazaa'inil ardi inni hafizun alim. Seydina Adama wax nañ ne daana bay. Seydina Idrissa wax nañ ne daana ñaw. Seydina yonente yëpp wax nañ ne kenn ku ne jaar na daanaka ci sàmm. Seydina Muhammad moom sàmm na, def na lu bare bare ci ay xeeti métier, commerce na. Kon li ma bëgg a wax mooy jëmmi am métier moom yonente Yàlla gën a tànn ñoo ko jëkk. Te seeto boo seetee seen métier yi nii da ngay gis ne mooy métier yi nit ñi gën a xeeb, mooy lu mel ne tëgg ak di ràbb ak di yat ak di bay, xeeti métier yi nga xam ne moom nit ñi gën a xeeb fi ne moom la yonente yi doon métier. Kon liggéey du lu jomb kenn, ak ko mën a doon war nga am métier. Rawatina kilifa nag moo ci raw. Kilifa bu amee métier dana tax ñam àndal ngir Yàlla la, dana leen digal lu baax ngir Yàlla, te du séentu ci ñoom dara, lañ koy jox du def benn jeexit ci digganteem ak ñoom. Xam nga ne kilifa ab sëriñ ak ab taalibe la dox seen diggante mooy irshaad, mooy jubbanti leen ak tegtal leen yoonu Yàlla, ak it di leen leeral njubug suñu borom ko tabaaraka wa taala. Loolee nag bakkan xam ngeen dafa bari ay pexe, te bànneex dafa gaaw, te am bànneex yu nëbb yoo xam ne nit ki sax du jàpp ne bànneex la te fekk bànneex la. Yooyee nag boo fexe ba am sa métier bopp dina tax nga libéré wu ci Li la nit ñi jox ni ak lu mu bari bari fi ne du jeexital ci yow sa diggante ak ñoom ak li nga leen war a digal ak li nga leen war a taxawoo. Kon mën nañoo xaw a gàttal foofu. Xam naa ne ci émission bi ci topp ci seen émission yi, bu ko defee nag doog a dugg nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi bu soobee Yàlla. Kon yéen ay mbir la yoo xam ne sëñ bi daana ko digle, te nun léegi suñ taxawaay am na ci ay sikk yu ci dugg wala nen ñu bari ci nun defuñu ko, yooyu lañ tàmbali woon. Lii benn poñ la ci, incha allah émission yi ci topp danañ continuer ci yeneen poñ yi ci topp. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.